Dañuy fekki nag suñu yaay, moom itam pare na te dëgg-dëgg yaay daal gëm naa ni saa yu ñu xëyee daane la ci yeewu leen bi.
Ah, wallaay wallaay.
Kon yàlla nañu yàlla musal ci mbotaan yaay.
Mbotaan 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 mbotaan, mon fils.
Waaw yaay, yaay ñu ngi lay fay.
Maa ngi leen di ziyaar, di leen sargal.
Yaay gis nañ sa tagal.
Wallaay, gis nga ko, gis nga ko tey.
Waa gis naa ko de.
Waa Fadem balaa Linguère laa àndal rek.
Fademba Diop suba mooy nekk suñu gan.
Waaw, moom laa àndal sa yaay. Waa suba ci kàttanu Yàlla.
Waaw suba bu soobee yàlla.
Léegi daal dama leen di ziyaar yéen ñëpp.
Ñu ngi lay fay
Ñu ngi lay fay.
Di kontaan, gis naa mbotaan mi ci suba, waaye mbotaan mi day toog de.
yaay. Waaye mbotaan bi de cat la.
Day toog, day toog.
Ñun daal yaay dañoo ñëw 5 heures du matin dugg ci bureau bi toog.
Wallaay wallaay.
Jékki-jékki bëgg a feeñ mu tëñu.
Wallaay wallaay, macha Allah.
Ñun daal bi ñu toogee ba war a commencé mu war a bës bës fa mu war a bës ba mu ko bësee ñun ñi waroon a génn génnuñu.
Waaw. Ah. Waaw. Waaw. Wallaahu yaxsimukal mina naas.
Image yi daw rek.
Bisimilaay, macha Allah.
Macha allah.
Bisimilaay, macha Allah. Waaye du Njaay, maa ngi lay sargal.
Waaye ay waay, maa ngi lay sargal Adja Dégène.
Maa ngi lay soo xam nga sooy dégg ndaanaan kulli fadri.
Waaw.
Ndeysaan,
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, du Njaay la.
Ndeysaan.
jërëjëf.
Man bi muy woy léegi traditionnel dama jooy.
Ndeysaan,
Wallaay.
Delluwaat di ko jaalewaat Ndeye Mari Njaay Gawlo.
wallaahi,
Ndeysaan.
Waaye tamit bésam bii mu jëm, yàlla na dàq ci bés yépp
amin,
Amin yaay.
ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Amin Diallo.
Ndax tamit comme ñaanu wayjur, man dama lay ñeme. Te fa tabarakallah macha Allah, am na ñaanu wayjur. Te tamit fa tabarakallah macha Allah, jàpp nga ba jàpp xewul.
Dëgg la.
Moo tax réew mi mën nga fi am lu ne. Kontaan naa bu baax a baax.
Ah,
Di sargal fa tabarakallah macha Allah képp ku toog foofu.
Jërëjëf.
jërëjëf,
Ma doo sama doomu bopp, madame Ndiaye.
wallaahi.
Bijou sama doomu xol.
Oh
Waaye tamit excited sama mbokk.
Yaay man nag
Pape Cheikh nag moom fii laa ko jur. Nee naa la Mado dina xam parce que fii laa la jur. Fii fii.
ñaw.
Xam naa ne
ah,
Yaay man xam nga léegi ma ñoom bu ñu xëyee luñ may def dañ may mokke.
am na lu ko naqari tey. Ah. Boo waxati lii.
Dañ may mokke ñoom.
Waa lu waa ani luñ ci jublu?
Ay bêtises rek lay def.
Yaay léegi ñoom dañ may mokke rek.
Waa luñ ci jublu, luñ ci jublu?
Damaa xam.
Maman, xam nga lu muy yëngalee café?
Waaw.
Loxoom baa mu sàcc sama big yëngalee ko café fu mu ko teg.
Yaay du yaa ma ni woon su may def yeewu leen ma def lu ma neex.
Waaye laaj ma li neex.
Waaw.
La télé ce n'est que de la defal lu la neex.
C'est que de la télé. Kese.
Defal lu la neex, dara du la jot yow, macha Allah, macha Allah.
Ay naa la.
Wallaahu yaxsimukal mina naas, sama doom yi.
Waaw.
Bisimilah, macha Allah ci sama doom yi.
Lay déggeen moo baax,
Kon Aha.
Mais yaay.
baax,
Yaay yaa njaboot nag.
Waaw, dama njaboot.
wallaay moo baax
Dama njaboot, kenn mësul gis lii.
Yaay yaa njaboot.
lay.
Wallaay, te ku ñëw bëgg siis keneen ki, looloo neex.
Yaay nag man maa yaay
Ah
Ah.
yaay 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 man maay original doom bi de.
Laaj ma li neex. Ñeneen ñëpp ay photocopie lañu. Léegi ma doo xam.
Man.
bébé bébé bébé, Pape Cheikh moo réew.
Yéreem yu bëri couleur. Yéreem yu bëri couleur.
Yaay kon tey.
Waaye nag mon fils.
Waaw.
Ndaa naan day anticiper.
Waaw.
Xam nga ni ne événement li nga wax ne que suñu fête de l'indépendance bi.
Waaw.
Lii nga dóor ci vert jaune rouge ba pare étoile bi nga def ko micro bi.
Waaw yaay gis nga ma yaay.
Lii dara fayu ko, macha Allah.
Dafa rax bleu, baaxul maman, dafa rax bleu.
Macha Allah, yow bàyyi leen, yow bàyyi leen ñi dañu jaar. Man yow laa àndal. Mais Baye Cheikh.
Waaw kon yaay. Yaay ñu bàyyi la nga pare kon.
Waa ñu ngi ci miraas rek.
11h jot na nga àggali ci miraas.
Waaw, ñu ngi ci miraas.
D'accord.
Ndax dëkk bi miraas toj na ko.
Toj na dëkk bi.
Waa, à tout de suite.
À tout de suite yaay.
Du Njaay.
Doudou Ndiaye waaw.
Waaw Adja.
Kon yeggalil ak jàmm.
Eh, Ndey Mbaw mi ngi lay déglu de.
Ndey Mbaw, xam nga man xam naa ni maanaam damay bañ soxna Fatou mer sax. Mais li mais li Pape Cheikh wax sànq, ah, Ndey Mbaw daal suñu Ndey Mbaw.
Ah non non, Waaw,
Waaw.
Waaw.
Faaj Diop xam na ni Ndey Mbaw sa Ndey Mbaw
Wallaay,
Waaw.
ndax moom Ndey Mbaw moo la bëggal boppam.
te kontaan naa ci
Ne mi ngi lay xaarit Sorano samedi.
Jërëjëf.
Waaw, incha Allah, te kontaan naa ci bébé président.
Jërëjëf.
Voilà.
Waaw.
Ah, kontaan na.
Kontaan naa.
Jërëjëf.
Xam nga Pape Cheikh dama tuddee président doom.
Président waa Macky Sall mu ndaw.
Macky Sall mu ndaw gawlo.
Ndeysaan. Léegi kon dañuy tëj.
Waaw.
Yow nag yaa ne waaw ba kenn waxul waaw.
Waaw, dëgg la.
Ba nga jàppee ba tey bàyyi woo.
Lay jàllo.
Yow bi ngay jàpp kenn jàppul.
Déedéet.
Waaw bi ngay ñeme péete boobu tubarkàlla kenn péetewul.
Waaw Pape Cheikh, xam nga loolu dafa am solo.
Ah. Kon ñu tëj ah.
Waaw, dafa am solo, moo tax ma tuddee ko doom ji.
Waaw. Yaa yey.
Ba pare mu tombe.
Ma ni doom boo ko bëggee da nga koy fayee ki na sa xol di ko ko xoolee.
Waaw. Waaw. Kan jeex na.
La ma def ak sama baay ba rek.
Chéri Marème Faye.
Alors
Pape Cheikh, maa ngi ci nuyu, man maa ngi ci
Mi ngoog.
waaw ay ca
nuyu Méliane, maa ngi ci nuyu Méliane foofu ci aéroport, ah donc di ci nuyu aussi madame Silla foofu ci Mamel, ah avec et toute sa famille.
Meliane. Voilà man tam may nuyu madame Mboup Adja Ndeye nekk Sénébalo, voilà CCBM.
Voilà, moom
Voilà, damay nuyoo man
Yow
moo nekk
tamit.
tam nuyool waaw.
CCBM.
Ah, bu ma may tissu bi Nabou Beye, merci ak Fatou Kiné mu ko ñëw.
Merci. Voilà, donc demain ñu dellu si waat, Fademba Diop sera notre invité. Et puis daañu am itam ay cant comme ni ñu koy defee àjjuma bu jot.
Inch'Allah.
Doudou Ndiaye Mbengue jaraaf nga ñuy may rendez-vous bi kon incha allah samedi la ca théâtre Sorano, di nga ci ànd ak Télévision Futurs Médias.
Maa la ko wax.
Voilà, Soyi bu Dieng tamit ñu ngi koy nuyu moom mu ngi ñuy seetaan, taalibe borom daaru la, ñu ngi koy béggee bu baax.
Kay
Xam nga ku ne xam na ni Modou Modou Awa Balla la ak Cheikh Awa Balla.
sama Sama sëriñ lañ ko tuddee sëñ Cheikh.
Voilà, donc Modou Awa Balla la ak Cheikh Awa Balla, ñoo ñëpp Maam Thierno Birahim et puis Soyibou Dia, voilà, taalibe borom Daaru. Et puis on souhaite un bon anniversaire à notre fille, doomu Yao la nekk Abidjan. Voilà, Yao Da Silva Grâce, bon anniversaire à toi. C'est une petite princesse qui nous suit depuis Abidjan. Beaucoup de bonheur pour notre fille, voilà.
Alors, Donc may jox rek, xam naa comme temps bi dafa xat, di jox mbokku téléspectateurs yi rendez-vous ci beneen astuce, waaye suba nag dama lay indil démb wan la ni ñuy tasee tagal.
très mignonne. Jeex na.
Donc lépp loo xamante ne tagal daal dama koy may quand même kat yi moom moo ma habillé.
Moo la defal loolu, voilà, Kat yi ñu ngi koy béggee bu baax.
Malheureusement jàllul. Mais Maman Mbuub, comme ni nga ko waxee rek, mooy madame Mbuub.
Waaw.
Adja Guèye Seneba moom loo moom moo nekk CCBM, suñuy maman.
Voilà.
Nee na dañuy seetaan saa su ne, kon ñu ngi koy may di
Kontaan nañu. Kon Doudou Ndiaye, rendez-vous baa ngoog samedi, théâtre Sorano, anniversaire Doudou Ndiaye Mbeng, tubaarkàlla, ñu baax ñëpp jóg leen ñu tase fa ca Sorano ba.
Maa la ko wax.
Jeex na.
Youssou Mbeng jaraaf la.
Ndeysaan.
Jaraaf Isa Mbeng sa baay jaraaf la. May mën a tambi doy sa yaay kaay may dollar lebu. Bu la tee daagu Youssou.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ñu ko jógaale rek xawaare ko. Ndeysaan. Ndeysaan. Kolo.
Sama ndijaay baal ma.
Ndeysaan.
Yaay sama rakk yaay baal ma.
Ndeysaan.
Bu Mohamed Ndiaye kaay may dollar tonton. Du la tee daagu tonton.
Ndeysaan. Ana lebu yi.
Ndeysaan. Di ko may président de la république Alaaji Macky Sall ak soxna Marème Faye Sall.
Waaw waaw, yaay.
Ak képp kuy sama fans nag di fans Ndeye Marie Ndiaye Gawlo.
Ndeysaan.
Waaw Youssou Mbeng Youssou sama jaraaf beeg.
Ndeysaan.
Waa Yoff Youssou Mbeng Youssou sama jaraaf beeg. Aji may mën a tambi daay sa yaay woo ma. Sama lébu beeg kaay may dollar lébu. Du la tee daagu Youssou.
Youssou Mbeng, ndox mi yaay borom, suuf si yaay borom, te foo ñu daggal ñu jël Mbeng. Waaw waaw, ana lebu yi. Ewe.
Waaw Youssou Mbeng Youssou sama jaraaf beeg. Waa Yoff Youssou Mbeng Youssou sama jaraaf beeg.
Ndeysaan.
Aji may mën a tambi